Ma nga ci la ko Yàlla digal rek. Wa yadullu te muy tegtal alwara mbindeef yi alallahi ci Yàlla bi tawxiidi ci wéetal ga. Waxoo te muy wéetal Yàlla almahajjatu moo di yoon wa albayda way aji weex. Nee na mu woon nit ñi nañuy wéetali seen boroom, jaamu ko moom dong, bañ ko boole dara, te nag loolu mooy yoon wu leer wa nga xam ne moom yonent yépp daan woote. Fa bima rahmatin ci sababu yërmande minallahi su tukkee ci Yàlla laanat la nooye saxratun aw doj samaawi aji tëx min ibaihim moom seenu baña min moomu day firi. Nee na bañ nga njëkk ne feeñal lool mel ni aw doj wut kenn mënul dara, doj wu der këng. Waaw, nee na yërmande Yàlla rek moo leen may ñu wëlbatiku, ñenn ñu tuub wëlbatiku topp yonent bi, loolu yërmande Yàlla. Waaye nañu bañ woon moom na ngay defee ne duñu wëlbatiku mukk. Loolu bi dafa def wasta jaabat te wuyu ba tey baax na, am nañu def nag fasta jaabat def ko faa fasta jaabat te wuyu loxoo ñeel ko alxadraaw asamaan wal xadraaw ak suuf bi nasrin ci ndimbal wa fathin akuk ubbi bax de zaaka ci gannaaw loole. Maanaam njëlbeenu woote ga bari woon nañuy gàntu, waaye mujj rek ñu bare bari ci ndimbalul Yàlla ak ubbeem ñu bare bari ñoo dugg ci diine ji. Di wax ñëpp ndax Yàlla moom moo defee noonu, waaye daal ñu mujj nañ ñu bari wëlbatiku ñëw dugg ci diine ji. Tax mu dolli ci wa ataaxat te topp li amrihi ñeel mbiram wala ñeel ndigalam alxarabu arab ya alxarbaaw yi aji rafetuk arab wal jaahiliyatu ak nit ñu nekkoon ca jaahil ga al jahlaaw ga aji tar ak réer. Waaw, nee na daa mujj arab yi nga xam ne arab lañ ci cosaan wëlbatiku ànd ak moom, ñu nekkoon ca jaahil ga xam ñu woon dara wëlbatiku ànd ak moom, ñu ci bari def noonu bokk. Wa tawaalat te toftaloo lil Mustafa ñeel ka ñu tànn al ayatu kiimtaan ga al kubra ga gën a rëy alayhim ci ñoom wal xaaratu ak lokki ga, lokki mooy attaque, ak shahwaaw ga aji tasaaroo. Nee suñu boroom nag booleel yaari ngànnaay yonante bi, benn bi mooy alquran mi nga xam ne day wàcc di leen yéemloo, di leen jaaxal, ñuy daanu ñoom te fekk ñu mën arab lool, dégg wax lool, ak ñenn ñi nga xam ne jeesi rek moo leen di daaneel, ñoo wëlbati ko song leen ak jeesi. Kon yaari kiimtaan yi mooy yaar yi ko Yàlla may ci ngànnaay mooy alquran ak nag xeex ak seen jeesi. Wa ida ma talaa ndeem jàng na kitaaban ab téere minallahi bu tukkee ci Yàlla, daa wax ab téere rek waaye mooy alquran rek la jublu, talat ko daal koy topp katibatun ab xare xadraa bi aji gel, maanaam bu melxetee ki jeesi. Waaw, nee na bu dee jàng alquran jim jële ci boromam dangay seen xare yi mu àndal gën di ko jege si, ndax gën a bëgg, ndax xir rek ci alquran ji ngay gis ñoom ñëpp ñu koy jege si ndax bëgg a dégg alquran ji muy tari te jële ko ci boromam. Wa kafaahu te fegal na ko moom Yàlla al mustahsiina way yejjuña, way ñu ko doon yejjee ko reetaan ñëpp Yàlla fegal na ko dàq leen. Innaa kafaynaaka al mustahsiina. Wa kam lu bare bari saa a naqaral na nabiyan ak yonante istihsaa'un ak yejju min qawmihi tukkee ci nitam. Lu bari ci yonante yi ko jiitu woon ba tey nee na naka jekk seenuñ dañ leen daan reetaan naka woyefal, waaye rek Yàlla moo leen di dimbale. Su borom nee na ko sax wala qad ustuhzi'a bi rusulin min qablika fa xaaqa billadina saxiru minhum maa kaanu bihi yastahzi'uuna. Kon loolu yàgg na am naka jekk Alxuraan baamu na ko ba tey. Waramaahum te mu sànni leen bi daawatin ci ak ñaan min finaayil bayti gu tukkee ci ëttub kaaba ga. Fiihaa nekk na ci ñaan googee fanaawun ak jeex lil zaalimiina ñeel way tooñ ña. Nee na yonente bi dafa leen ñaan Yàlla mu Yàlla dimbali ko ci ñoom. Ñaan googee mel ni dafa nangu, mel ni rek dafay jeexal ñooñu nga xam ne ñoo doon noon yu tar ya. Mu ne nag xamsatun juróom lañu kulluhum ñoo xam ne ñëpp ci ñoom aussi boo joteef na leen bidaayin ci jàngoro. War na daate alkande min junoo dihi bokk na ci ay soldaaram al adwaawu ay ràgg, al adwaawu ay jàngoro. Juróom lañ ñoo xam ne kenn ku ci ne am na jàngoro ju la dal ci bi yonante bi ñaanee, am na jàngoro ju la dal ba nga génn àdduna. Te mu ne nag jàngoro bokk na ci soldaar yi dee, maanaam dee bu amoon soldaar yu mu yebal nga ne kon jàngoro ca la bokk. Fa dafa te jommal na al aswad ak ñu wax aswad ibna muttalibin kay doomi muttalib ayu xaman gumu ci ngumba Ay xamoon gumba ci ngumba mayitu ngóob aji deexe la bi ci moom al ahyaa way dund ya. Waaw, nee na ku ñu wax al aswad ibnul muttalib bokkoon na ci noonu yooyu, waaye moom ak ngumba gu doy waar koo xam ne da ko daal di gumbaal mu jóge daal di faatu, loolaa ko dal ngumba gu metti koo xam ne da koo far jël ba kanam boole ca. Wa daxaa te jommal al aswad ak ñu wax aswad ibnu abdi yaxoosin kay doomi abdi yaxoos an saqaahu ci bam ko nandalee istisqaawun jàngoroy istisqaa ka sarada kaasu alkande. Istisqaa xeetu jàngoro la, waxooli sarabi suuf mu naa la daa un xabiithun fadihun huwa imtilaa'ul axdaai bil maa'i alfaasidi al mubtili lil xaraarati algarisiya al muaddi ila al mawti fi qaribin. Jàngoro ju bon la joo xam ne ni mu dikkee mooy ay cëri nit ki day fees ak ndox mu bon moo xam ne da koy xañ tàngaay wi yaram waroon am, su ko defee da koy rey fi saa si saa ci lu yegut. Loolu moo daloon kooku. Wa asaaba te jot alwalid ku ñu wax alwalid xaddu chatu sahmin xurik fet wala nga ne jamuk fet xasrat boo xam ne gàtt na xan xaawalis ko alxayatu jaan ja arraqtaaw ji aji petaaw. Ku ñu wax alwalid, muy alwalid ibnul Muxira lay wax, nee na moom daal kenn fette ko jamoon koo xam ne ak dëgg ne ak dëgg dafa jàpp ci mbicc mbalaanam mu réewloo sëgg dindi dëgg gi, doon jël fett gi nag doon ko ci dóor ndax mu deñ, far fett ga jam dal ca tànk ba, mu doxee ci mel ni tànk ba day lekku rek lekku rek fa saasa daal di dee. Tax mu naa xurub fett goo xam ne lam def jaan sax mënu ko. Waqadat te faagaagal na mooy te faat na rek shawkatun ak dëkk xalaa muhjatil xaas yi ci nagu xolu alxaas yi, fa lillahi ci yàlla an naqxatu dëgg ak shawkaaw gay aji ñaw, wala fa lillahi ci yàlla an naqxatu rey ga ak shawkaaw gay aji tar. Waaw, nee na ku ñu wax alxaas yi ci noonu yooyu la woon, waaye moom itam nee na ak dëgg rek mooy noonu ba nga xamee ne moom la yàlla yebal ci moom rek ba mu faagaagal ko daal ak dëgg dong la. Waaw, goo xam ne rek na jeexitam réy rek moom la yéem naa fa lillahi naqxatu shawkaaw. Moo tax ñeen di ko firee fa lillahi ñeel na yàlla an naqxatu dëgg ndax li ko rey doon ak dëgg, waaye fekk na baatu an naqxatu moom boo xoolee saraa bi mooy an naxru wa dabxu, lot wala ren ni mooy an naqxatu. Waxalal xaaris yi te nekk na ci xaaris wala faagaagal na xaaris ba tey alxuyoohu dëtt ya, waqat saala te mbir mu wal na bi xaa ci dëtt yooyu rasuhoo boppam wasaa te bon alxiwa alwiaaw ndab la, ndab li bopp lay wax li ni wasaa alwiaaw. Waaw, nee na ku ñu wax alxaaris ci noonu yonante bi la woon, waaye moom yàllaa ko tegan xeet dëtt yu bare bari rek di wal ci moom, yaram wi di wal ay dëtt yu bare bari yoo xam daa mujj bopp bi sax fees ak dëtt. Xam satun juróom lañu tuxirat ñoo xam ne laaba leef na, laaba leef na bi xatahim ci seenug dog al ardu suuf si. Waaw, nee na juróom lañ ñoo xam ne ba ñu fi yàlla jëlee rek la suuf si laab, maanaam ñoo taqaloon suuf si, suuf si taq yëpp sobe, waaye daa mel ni ba ñu fi yàlla jëlee rek suuf si soppi na laab. Fa kaful aza téngal lorja challaaw aji làggi la bihim ci seenu faatu. Waaw, xam nga ñoom ñoo daa lor yonante bi, mu ne nag bi faatoo daa mel ne téng la daa lor yonante bi, léegi làggi na ba mënta tàlleeti lorati ko. Fudiyat joteef na xamsatu saxifati juróomi kayit woowee bil xamsati ci juróom ñi le in kaana ndem mën naa nekk fi daawun ak njot lil kiraam yi ñel way tedd ña. Nee na day ñoom juróom ñi day mën nañoo nekk njot ci juróom ñu baax ñi la ñu bëgg a wax, ndax daa am kayit yu ñu bindante woon taf ko ca Kaaba ga, ndax bi nga xamee ne bëgg nañ Abu Taalib jébbal yonante bi waa Quraysh te Abu Taalib bañ ne du ko jébbale, dañoo mujj bindante aw kayit dogoonteeg ñoom ci duñ jaayanteeg ñoom, duñ jëndanteeg ñoom, duñ ànd ñoom tukki, duñ takkanteeg ñoom soxna, bind ko ci aw kayit taf ko ca Kaaba ga.
Maanaam ci gàttal ba loolee yàggee nag dafa am juróom ñu baax ñi nga xam ne ñoom lay bëgg a tudd, ñoo taxaw temm ci dindi kayit woowee ñu xotti ko delluwaat ci seen diggante nañ ko Nam doone woon, nañ doone woon ay bokk, ñu defaat ay bokk te bàyyi dogoonte bi. Mu ne nag juróom ñu baax ñi teppi kayit woowee sànni, juróom ñu bon ñee ñoo leen war a jot. Mooy luy aay, luy aay ak luy musiba ak luy gaaf day dal ca ñu bon ñooñee te teggi ñu baax ñii. Ñu baax ñii nag moom lay bëgg a wàññi benn benn.
Mooy fityatun ay fere lañu bayyatoo yoo xam ne fanaanoo nañu xalaa fi'li xayrin ci def aw yiw. Xamida sant na asuba suba ga am raxum seen mbir wal masaaw ak ngoon ga.
Dafa wax ne gaa yu baax yooyu def nañu mbir mu rafet rafet moo xam ne yeyoo nañu sant leen ca suba ngoon, te mbir la mu ñuy sant suba ngoon, mooy jamono yu nekk rek. Yàlla amrin yéem naa mbir ataahu moom dikkee na ko baxta xisaamin ci gannaaw xisaam samhatun ku ñu wax samha annahu ngir naka moom alfata boy waaju baax ja al attaaw ka di defaa konub lu baax al attaaw. Nee na ci mbir mi nga xam ne moom la samha ak xisaam bokk waxtaane ak gaay yi muy bëgg a tudd. Mu ne loolu day mbir la mu yéeme moo xam ne mu baax a baax la, te mooy rek dindi dogonte googu yi nga xam ne moom lañ bindoon ca kayit wa. Wa zuhayrun ak zuhayru wal muthimu ak muthim ibnu hadiyin kay doomi hadiy wa abul buxturi ak abul buxturi min haysu sha'u ca fa ñu bëggee mbir mu baax moomee. Naqadoo firi nañu, maanaam teppi nañu mu barama saxiifati lañu xereñe woon ca kayit woowee id shaddat ba taree mbaaboog ba dogoo xalihim ci ñoom minal xidaa ca noon ya al andaa u penc ya. Waaw, nee na boo boolee ñaar ñi nga weesu ak Zuhayru mi ak al Muthim ak Abul Buxturi yi, waaw, nee na ñooñu ñoo pexe seeni pexe ba bañ teppi lañ waxante woon ci kayit wa ci dogoon te ba loolu lépp dañ. Te fekk na booba noon yi nga xamee ne ñooy nooni yonante bi ak ay mbokkam ci mboolem penc yi dañoo dogu ci li ñu bindante kenn du ko tebbi, waaye ñoom ñi moom seenu dogu rek ñu fexe ba loolee dañ. Adkarat naa fàttali nanu bi ak lihaa ci ak lekkam ak la min saati Suleymaana lekku doxu Suleymaan ba al ardatu max ga ak max alxarsaa u gay aji tëx wala gay aji luu. Xam nga max mënta wax dafa luu. Dafa wax ne boo seetloo ni nga xam ne moom la max gi lekki kayit woowee ba bàyyi ci rek turu bismikallahumma, dañ daan ne buñ daa bind tàmbalee ko bismikallahumma. Yonente bi ne leen nag bu ngeen demee seet kayit woo day max ga lekk na ko ba bàyyi ca bismikallahumma turu yàlla wu màgg woowee. Mu ne nag boo seetloo ni max gi lekki kayit woowee ba bàyyi ca turu yàlla woowee danay fàttali na max ga lekke woon dokkub Suleymaan ba. Suleymaan ab yonante bu siiw la alayhi salaam, yàlla da ko tàggataloon jinne yi mu leen di liggéeyloo liggéey yu diis a diis a diis. Nit ñi nag defe woon ne nit ñi jàppoon ne jinne yi am nañ xam-xamu baatin, xam nañ xam-xamu kumpa. Yàlla bëgg xamal nit ñi ne leen jinne yi kat xamuñu kumpa. Daldi bàyyi Suleymaan ba mu jàpp ci dokk ba mu daan dokk di jaam dokk ba mu daan jàppandu di jaamu yàlla, suñu borom jël ruuga, maanaam daldi faat Suleymaan. Mu sax noonee nag ca na nga xam ne moom la woon sëng ci jàpp ca dokk ba bu mujj nga xam ne max gi la yàlla yebal mu lekk dokk ba bu mënta yenooti kattanu Suleymaan, Suleymaan ànd ak dokk ba daanu. Jinne yi door a xam ne Suleymaan faatu woon na bu yàgg. Nga xam ne kon bu fekkoon ne jinne yi xamoon ne dara ci kumpa duñu sax ci buggal gu metti googee, maanaam ci liggéey bu metti boobee di liggéeyal Suleymaan defe ne mi ngi dund, fekk na nam jàppe woon ca dokk ba moom faatu na bu yàgg. Kon loolu ci la ñu xamee ne an law kaanu ya'lamuuna al-ghayba ma labisoo fil azaabil muhiin. Maanaam ci la nit ñi door a xamee nag ne jinne yi kat xamuñu woon kumpa, buñ xamoon kumpa daal di bàyyi liggéey ba fa saasa, ndax kon daañu xam ne Suleymaan génn na àdduna. Wa axbarata xibaar annabiyu yonante ba bihaa ci lekk bu max ga mu lekk kayit woowee. Wa kamte lu bare bari axraja génne na moom yonante bi xab an ab denc, maanaam ab nëbbu, alxuyóobu bopp kumpa ya, xibaa un sutura la wala ab xayma la bu ñu samp la woo ñeel ko.
Dafa wax ne xibaar na leen ne bu ngeen xoolee kayit wa lépp max gi lekk na ko ba mu des bismikallahumma, te mu ne yàggaana mu génne denc boo xam ne kumpa la woon Yonante bi yàgg naa génn rek kumpa goo xam ne gu lëmu lëmu la woon. Laa taxal bul jort jaaniba nabi wàllu yonante bi mu daaman muy lu ñu gotti xiina masatu ci waxtoom ko laalee al aswaaw ñaawteef yi min hum tukkee ci ñoom. Waaw, nee na bi ko tiis yooyu dalee bàyyi ko ci noonu yooyu lay bul defee dana ko wàññi dara, da ko yokk rek daraja, yokk ko ak dayruwaay, du ko wàññi dara. Bul defee ne nag ndax kullu amri mépp mbir naa ba moom jot na annabi yi na yonante yi fa shiddatu targa mahmudatu lu ñu sant la fii ci moom war xaaw ak neexuk dund ga.
Dafa wax ne yonante yi moom lu leen man di dal, muy lu neex muy lu naqari, lu ci mën doon rek ci Yàlla la bawoo te ci Yàlla lay dellu. Lu baax la, maanaam lu neex la, du leen taxa topp luy nuru àdduna mbaa seen bakkan, lu naqari la du leen taxa yëg wenn tiis mbaa salit mbaa dara lu koy nuru, dañu xam ne lépp rek Yàlla.
Ah law ya massu doonte dana laal an nudaara wurusoo xoonun ak doye di minan naari tukkee ci safara lamaxtiira kon deful tànn asilaa u njaar la li nudaari ñeel wurus. Dana bu fekkoon ni wurus buñ ko xambee ci taal bi dana ko wàññi dara, kon bu ñu def rek buñ bëggee baaxal wurus daal koy xamb ci taal ba. Yow neen yonante yi bu fekkoon ne tiis ak jafe-jafe moo leen wàññi dara, kon Yàlla leen ko teg, waaye Yàlla daa xam ne moom adduna noonu la ko Yàlla bindee, ku gën a baax muy ëpp lay nattu ëpp lay tiis, te tiis wa day yokk ay darajaam, yokk ngërëm mu fa Yàlla rek, bu dee ak yonante ak gaa yu baax yooyu la. Kam yadin baraana loxo kaf faxaa fekk na ko allahu Yàlla xan nabihi walis yonanteem ba, wa fil xalqi te nekk na ci mbindeef yi kasratun ak bari wajji tiraawun ak dëjërale. Nee na baraana loxo bu tàlli bëgg lor yonante bi, Yàlla fekk loxo boobu ba loru ko, te xam nga ne mbindeef yi ni nga leen xamee da cee bari ñu dëjërale lool te bon.
Id ngir daxaawoona moom yonante bi wax daxoo moom rek alxibaada jaami Yàlla yi jëme ci Yàlla, wa am set te mujj min hutukee ci moom aqdaun ay pat wala ay laas fii kulli muqlatin ci wépp nagu bët. Waaw, nee na xam nga ne moom dong moom la Yàlla yónni mu koy wooteel, bu ko defee jaam ñëpp wëlbatiku di ay noonam, mel ni moom daal daa fekk bët bu ne mu xëpp ca suuf, kenn ku ne nag bëgg a wëlbatiku fayu ci moom def ko noonu.
Xam ne yitte woon na xaw min aw nit bi xatlihi ci ak rayam, fa abaate bañ asayfu jaasi ja, wa fa ata mu dellu, wa fa ata dellu asafwaa u jaasi ja.
Maanaam as-safwaa'u waaw des na ko def itam as-safraa'u. As-safraa'u nag moom la ñu ëpp firee jaasi, as-safwaa'u moom la borom saraa bi ci pegg bi firee alxijaaratu as-salbatu waraaha wa yabisat fi yadi man araada qatlahu biha. Maanaam moom da ko firee as-safwaa'u ay doj yoo xam ne daa am ku ko jëloon bëgg ci rey ku baax ki Muhammad alayhi salaatu wasalaam, far mujjee dellu ca moom. Ba tey ñu wax ne aw nit yittewoo woon nañ koo rey, jaasi jaa bañ, day wane ne yéefar yi ci ay xise xise yu bokkut doon nañ ko fexeel bëgg koo rey, waaye Yàlla ci boppam moo ko dul sottal, ndax day mel ne jaasi yi ñu ko bëgg a reyee sax mbaa jumtukaay bi ñu ko bëgg a reyee mooy bañ, ndax xam ne Yàlla bëggul ku rey yonanteem bile. Kon as-safraa'u des na ko jàng, as-safwaa'u des na ko wax. As-safraa'u nag moom la firee jaasi, as-safwaa'u moom la firee ay doj. Moo tax boo xoolee mun naa was safraa'u hiya qit'atun min al-hadiidi as-saafi wa hiya as-sayfu rajaxat xamma araadahu faaxiluha min al adha wal qatl.
Wa abo Jahlin idraa ba mu gisee xunuqal jamali doq kooy la, xunuqal jamali doq gëleem ga alfaxal la di kooy ilay jëm ci moom, ka annahu daanaka moom alxanqaaw rabu xanqaaw la. Waaw, nee na xool Abu Jahl moom ni nga xam ne moom la ko bañe woon, waaye Yàlla notal ko yonante ba nga xamee nam ko note doy na waar. Moom lay nettali naa waqtadaahu te fayloo ko annabi yonante bi daynal irashi borom ko ñu wax al irashi, waqat saa ate ñaaw na bay xuxoo ak jaayam wa shiraaw ak jënd ga. Al irashi dafa nekkoon doxandéem, ñëwoon doon jaay ay gëléem. Abu Jahl waxaale ko ci moom fay ko ci njëggu bon, ba noppi lim doxandéem tax nag moom Nangu Abu Jahl nangu koo fay. Waaw, comme dañ fi yow di la wax naa dimbali ma ba waa ji fay ma rek nga di ko reetaan. Nit ñi seen yonante bi toog ñu ne ko demal ci waajee toog kee daal boo demee boo waxee Abu Jahl mu fay la, fekk dañoo bëgg a reetaan yonante bi ndax li ko Abu Jahl noonu. Ah waa ji moom xamu ci dara, ab doxandéem la ñëw ne yonante bi man day Abu Jahl moom dafa amee ay gëléem te nangu maa fay, te mu ne ma bu ma ñëwee ci yow da nga dimbale ba mu fay ma. Yonante bi ne ko waa nan dem. Yonante bi ñëw daal di fëgg bunt Abu Jahl, fëgg bu am doole. Abu Jahl nag génn mel ni daal da ko tëwit, kanam gi soppi ko lool, ne ko kooku mu ne ko Muhammad, mu ne ko lu mu doon, mu ne ko fayal kii borom, mu ne ko léegi da koy fay fi saasay saasa. Te fekk na booba ñoom ñi ko teg loolu waa ji ne ko boo demee ci waajee boo àndee moom ñu fay la, am na kuñ ko boole ne ko dama xool ba xam luy xew seen diggante. Yaakaar na ne bu yonent bi dikkee Abu Jahl dana wax xat ci kanamam. Waaja nag dellu ñu ne ko waaw loo gis, mu ne woon de li ma gis mën ma koo nettali, moom jaaxal na ma lool. Moom daal ba mu demee daal ba mu fëggee buntu bi ne ko fayal kii borom daal, ba mu génnee ne ko loo bëgg, mu ne ko fayal kii borom daal di koy fay fi saasay saasa. Gannaaw ba Abu Jahl ñëw nag ci penc mi ñu ne ko waaw ah yow tey yow léegi da ngay ragal Muhammad. Mu ne moom daal ba mu fëggee bunt bi dama seen genn gëléem goo xam ne daal na mu toll doy na waar, wóor na ma ne su ma yeexoon mu lekk ma. Moo tax mu ne war a aate mu gis al Mustafa ka ñu tànn ataahu mu koy dikkee bi maa ci loo xam ne lam yem ju muccut minhu ci moom ak najjaa u muccaa kon ba doonul wafaa ci lu matale ga. Ñen dafa gis ne yonent bi da andil na ko loo xam ne moom bu fayut bor bi moom du mucc, daal di koy fay ba saasay saasa. Huwa moom maa mooy la nga xam ne xadra aahu gisoon na ko min xablu ca bu jëkk, laakin waaye maa yu xaddu deful mën a wàññi alxataa u njuumte xalaa mislihi ci ku mel ni Abu Jahl. Nee na lu mel nii xëy na gis na ko ci yonante bi ba tàyyi, waaye rek day koo xam ne daa bari ay bon bon, ay bon bon mënees ko wàññi, ku mel ne kooku nag daanaka dara du ko jaaj, lu ñëw rek mu tiit, waaye jaaj ko day jafe. Nde lu koy tax a jaaj boo demee gisoon na ko ba tàyyi. Wa ahaddat te waajaloon na xamaalatul xatabi yanukatub matt ba alshihra doj wa.
Wa jaat te mu dikk ka annaha daanaka moom alwarqaa mooy petax mu xuun ma, maanaam dam doon gaawe ak doxe day nuróoleeg petax mu xuun. Xuun nag mooy moo mi nga waxoon ne maanaam ñuulaay ba dafa am weexaay bu jaxasoog moom, mooy allati yu xaalitu sawaadaha bayaadun.
Yow ma jaar bis ba mu dikkee xadba mbir muy aji mer, te xool dana wax ne ayu xaal ndax def na wax, ayu xaal ndax def na wax alxijaaw aw ŋàññ fii misliyee ci ku toll ne man min ahmadin tukkee ci Ahmad mi, Ahmad mooy Muhammad. Maanaam nee nañ bi saaru tabbat yadaa abi lahabin wa tabba jooju wàcc te mook jëkkëram ji ñu saar woowu xas leen lool, dafa daal di jël aw doju rëy rëy ne mooy dem fa yonent bi toog ma dóor ko ci gémmiñ gi, gémmiñam gi mu doon waxee loolu doj bi ma demee ci gémmiñam laa koy dóor. Bu ñëwee nag fekk yonent bi toog ak Abubakar, mel ni Yàlla dafa muur ay bëtam mënta gis yonent bi, Abubakar rek la mën a gis. Waaw, mu ne waat naa ci Yàlla bu moo ko fekkoon doj bi laay dóor ci gémmiñam gi, waaye Yàlla mu dogal rek mën naa fexe ba gis Abubakar waaye mënta gis fexe ba gis yonent bi. Moo tax mu ne wata wallat te mu dëddu fan gannaaw wa maara atu te gisu ko, te wamin ay natara ana fan lay gisee asam sa jant bi muqalatun aw na bu bët xam yaa wuy aji gumba. Waaw, nee na noonu la wone gannaaw ba tey gisu ko te ma nga fa toog, waaye nee na jant bi li muy leer leer gumba du ko gis. Su ma sàmm topp tooke loxoo ñeel ko al yahudiyatu yahud bu jigéen ba ashaata gàtt ba wakam lu baree bari saama jënd na ashiqwata texee di ga al ashqiya way texee di ña. Nee na am na benn yahud bu jigéen boo xam ne dafa laajal yonent bi gën a bëgg ci ndawal, ñu wax ko ne ko mooy tànk ba ak mbagg ma, mu def ca tooke ju bari lool ne léegi naa ko jox mu lekk ko ndax bu ko lekkee faat mënu noppalu. Mu ne nag ñi nar a texee di moom naka jëkk jëf-jëfi texee di di leen di yomb, maanaam naka jëkk foo fekk ñi nar a texee di moom lu leen di texee di rek la ñuy def. Moo tax mu ne fa abaaxa te siiwal ab viraaxu xasab ba, maanaam tànk bu yàpp boobee maa la nga xam ne fii nekk na ci moom min charrin ci ay Bi nutxin ci wax joo xam ne ixfaauhu ak nëbbam ibdaawun ak feeñal la. Waaw, nee na tànk ba ci boppam moo wax yonante bi ne ko bul ma lekk dañu maa tooke. Ci wax joo xam ne bu làqoo ci ñenn ñi tam fis na lool ci yonante bi mu waxal moom dégg na ko bu baax a baax, donte ñi ñenn ñi xamuñu ko. Mu ne yonante bi dafa woo ko, dañu wax ne dafa woo kooka jigéen ji ko defoon ne ko waaw loo la xiir ci li nga def. Mu ne ko man dama ne woon boo dee yonante moom da nga ko xam ba doo ko lekk, bu fekkee da nga nuy bëgg a nax rek doo yonante nag, boo ko lekkee faatu nu noppalu ci yow rek. Loolu rek tax mu def ko. Ne yonante daal koy baal ba tey defu ko dara. Moo tax mu ne wabi xulqin ci jikko karimin ji aji tedd mi ne nabi tukkee ci yonante bi lam tuqaasas fayantoo fu tëkk alxajimaawu bahima boobu bi jarxixaa ci jam-jamam boobee. Jam-jamam bi mooy lu bon li mu def. Kim tudde bahima mooy jigéen jooju def jëf ji ñaaw ji, xam ne rek jëfi bahima la def, moo tax mu tuddee ko bahima. Nee na jikko yonante bi ci tedd ji moo tax fayantoo wut ak moom loolu mu def ko daal di baal rek. Man na xewe woon na fadla ngir ngëneel xalaa xawaasin ci giirug xawaasin it ngir kaana nekkoon loxo di ko ñeel xabla zaaka ci njëkk loolu rabaun ak nàmp wala ak yaru fihim ci seen biir. Waaw, nee na waa xawaasin ba mu leen jàppee ca xare ba dafa walbatiku rek baal leen, ndax dafa gis ca biir ñoom jàpp koo ci xam ne mbokkum nàmpaaleem la, bokkoon nañ nàmp ñoom ñaar, te xam nga mbokkum nàmpaale mbokkum askan ñoo yemoo, ndax li askan di araamal moom la nàmpaale di araamal. Kenn kooku rek tax ba mu leen jàppee ci xare ba itam mu jéggal leen. Moo tax mu ne ci saraa bi axbara fi hada al bayti anna min jumlati xulqihi al karim annahu baxdama saba hawasin wastaaqa jamiha amwalihim man na fadlan alayhim xiina tadarrahu la qaala lahum ixtaaru imma an narudda lakum awlaadakum wa nisaakum wala utiikum shay'an min almaali aw narudda ilaykum amwaalakum wa abiha nisaakum wa awlaadakum. Qaalu lahu rudda alayna nisaana wa awlaadana wa xud al amwaala fa xafaa anhum wa radda lahum an nisaa wal awlaada. Lu leen ne da ngeen di seet bu leen neexee ma jël seen jigéen ñi ak seeni doom te bàyyi leen alal ji, bu leen neexee itam mu tee alal ji te bàyyi leen bàyyi jigéen ñi ak seen xale yi ngeen yóbbu. Ñee ko koy bàyyee nu jigéen ñi ak xale yi te jël alal ji, mu far baal leen delloo leen yépp. Wa ataa te dikkal na asabee njàpp ga fii ci moom uxtu radaahin mbokkum nàmpaale wa dax moo xam ne sippi na alkufru kéefar ga wa sibaaw ak njafeel ga xadraxaa darajaam. Waaw, nee na ñañ jàppee ci xare ba da ca am jigéen joo xam ne mbokkum nàmpaaleem la, bokkoon nañ di nàmp. Mu ne waaye kookee nag la wàññi darajaam mooy la ko tee tekki dara mooy weddi ga yàlla bañ jàpp ko ci xare ba. Fa xabaaxaa te mu may ko yonante bi biran njekk te wax amat loo xam ne defe na fooge na annaasu nit ñi bi ci njekk loolu ne ànd ma sibaaw naka njafeel gi xidaawun toggug seet la, toggug seet la. Te yonante bi defal na ko njekk loo xam ne ngir li muy mbokkam daa mujj, xam nga njafeel gi toroxte la, ne daa mujj mel ne ak seet la léegi, ab seet la bu ñuy fonk di ko ormaal ko solal yére yu rafet ak fonk. Ndax basata tàllal na al Mustafa ka ñu tànn laxaañeel ko mi ridaayin ci làmbaay. Ayu fadli lu mu ci ngëneel xawaaxu làq na ko daa kari daaw boobale làmbaay.
Daa wax ne jigéen joojee bokk ci ñañu jàpp te fekkan muy mbokkum mu jigéenum nàmpaaleem, yonent bi mu baax mi da ko daldi lalal làmbaayu boppam nga dal ko ci dij mu toog ca. Mu ne nag làmbaay googee ëmb na lépp nga neel.
Faxadat te mu xëy fii ca làmbaay ga wax ya mbir moom moom sayidatu niswati mooy sangub jigéen ña, wa sayidaatu te sang yu jigéen ña imaawun ay jébbeer lañu fii ca làmbaay googee. Nen noonu la mujjee mel ni mooy sangub ñëpp, ña nekkan ay sang sax wëlbatiku di ay jaamam ndax li
Fatanazzah na nga bég wala na nga bégal sa bopp, mooy li ñuy wax na nga féexlu, des na ko wax ba tey promenade, mooy na nga bég te féexal sa bakkan fii zaatihi ci jëmmam ja wa mahaanihi ak maanaam ya, in hazza ndeem jafe na, maanaam ndeem tëna, min haa ci jëmmam joojee ijtilaa un ak niir, in hazza ndeem tëna min haa ci jëmmam joojee ijtilaa un ak niir. Yow mi nga xam ne yaay déglu tagg yi lay wax naa na nga bëggal sa bopp bu baax te seral sa xol ci li ma lay bëgg a nettali ci ay jikkoom ak ay meloom, ndegam xool jëmm ji raw na la,
Ndax xëy na gisoo ko woon te xës na dem. Kon déglu bu baax a baax li ma lay bëgg a waxal ci ay melo ak i jikko, nga bégal ci sa bakkan bu baax te seral ci sa xol. Moom la te nga feesal asam xa nopp ba min mahaasina ci ay rafet rafet yum lii xaayoo dana ko fite, dana ko dicté xale ko ci yow al inshaadu sadd ga wal inshaawu ak sos ga. Na nga feesal say nopp ci déglu rafet rafet jikkoom ak melo yi nga xam ne moom laa lay bëgg a waxal benn benn ya ne mu ne su ko jeexal sax, muy yoo xam ne nii nag koo xam ne mën ngaa sos xasida mbaa nga mën a jooru yëkkati sa kàddu mu neex, say boo daal di ñëw ndax kenn mën koo jeexal. Boo wayee xasida mu neex, boo yëkkatee sa kàddu mu neex,